Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu saa yu ne, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen baal àq, tey ñaan sama kaddu di leen fekk ci jàmm te di leen bay ci jàmm. Di ñëw nag ndeysaan ci seen site internet Mourides Sadikh TV, indi leen naafila guddi juróom-ñetteel gi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ne képp ku ci julli ñaari rakka benn sëlmal la, rakka bu ñu nekk Fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad 12 yoon. Mu ne xaraf bu ci nekk des na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 1000 at. Mu ne ndeysaan mel na ni itam ku leele xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gépp ndeysaan. Yàlla ñu suñu borom defal yoolu julli gi te nangul suñu julli ak suñu koor ak suñu jaami Yàlla. Te sàkku ngeen abonné ci Mourides Sadikh TV, di leen présenté ndeysaan waa ñaari Baay Faal ndeysaan di ndeysaan Jengi TV. Kon Jeng TV moo leen di indi ndeysaan nataal yu rafet yi nga xam ne nii ku am événement bu ne mu décoré la, moo xam mariage wala ngay ngente wala ndeysaan nga bëgg a am ay jàng wala ak cant, demal ndeysaan ci Jeng TV mu décoré la ko ndeysaan ci anam bu rafet, macha Allah. Gis ngeen ni mu koy defee. Kon Jeng TV lii mooy liggéeyam, macha Allah. Mën nañu liggéey ndeysaan, nekk xale yu sawar, nekk xale yu xereñ yoo xam ne nii buñ la liggéeyalee nga kontaan. Kon waa Jeng TV ndeysaan, waa ñaari Baay Faal ñu ngi noonu. Kon soppe yi wala rey xarit am di jàmm yi, ku ci bëgg la leer nga woote ci numéro yi ci affiche bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal koorub jàmm ci barki Nabil Mustafa. Wasalaamaaleykum, jaa ngeen jëf.
Yaa xayra